Foofu ca foire bu Dakar.
Fatou nee na mu ngi lay xaar Gambie, Fatou Camara Gambie, sama xarit bi.
Eh, Fatou Camara, maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax.
Suñu xarit bi, ñu ngi koy nuyu bu baax waaye ñu ngi koy xaar, xam naa fay sax dama ko yóbbaale.
Ah, di la bëggee. Waaw, ca Gambia. Waaw, Fatou, waaw, le
Moom teraanga nag.
Waaw.
18.
Ñu koy nuyu bu baax.
Waaw.
Borom ebe ebe ebe.
Gambia people, maa ngi leen di nuyu.
Ila Gambia
J'espère que
Waaw, ila
Mboka.
yéen ngi dee fine mbokka.
Gambia.
Mboka, maa
Yéen ngi dee
Waaw, mbokk
ngi leen di nuyu.
fine. Fatou Camara, maa ngi leen di nuyu.
foofu actualité bi dina danse nag.
We will see this.
Ah yee, xam ne kay samp leen Gambie rek.
Ñu jëm ci ay guddeeg bëccëg yu am solo foofu ci Gambia, yu am solo.
Maa leen wax lii rek. Man daal xam
Dañuy ñëw.
Waaw, Yàlla baax na.
naa diggante Gambie ak Sénégal moom.
Waaw, dinañ ci ñëw. En tout cas ñu ngi koy nuyu bu baax moom Fatou Camara, di ko ziar depuis fa mu ne.
Dañuy ñëw, dañuy ñëw.
Ngoné Saliou, ak yow laay àndal léegi ci actualité bi d'abord.
Mu ngi lay seetaan nii. Papa, xanaa yërëmoo ma tey.
Ah, ak yow laa ci àndal parce que samedi bii xam naa ne yaa ngi doon bàyyi xel la doon xew ca Assemblée nationale bi ñuy jëlee fi ñaari institution yooyu. Daanaka interpellation yi bëri na ci ministre de la justice, ci ay cas yoo xam te ne jaar na fi, moo xam ci événement 2021 yi ba ñu ci yegsee fan lañ ci toll.
Nooy.
Ci loi d'amnistie bi gis ngeen position bi nga xam te ne moom la ci ministre de la justice fësal. Waaye interpellé ko ci moo xam kaawu Fulbert ak Didier Badji. Naka noonu it am député bu tudd turu Zarko. D'ailleurs mi ngi annoncé ne dina def conférence de presse tey xëy na pour ñëw ca.
Ñu ngi koy xaar.
Lumière bi ministre de la justice doggu ni dana am ci lépp loo xamante ne tudd nañ ko ci mbiru ñi ñu faat ak en tout cas li jot a am yëpp, que enquête dina ci ubbeeku, te am na sax yoo xamante ne enquête na nga ca. Ndax gis nga lu war a justifier ñu tudd turam ak moom mi war cee tontu xëy na tey ci ngoon.
Man bu ma dégloo ministre bi damaa kontaan. Sama xel dafa daal te xam naa ne ñi nga xam ne subir nañu injustice wala ñi nga xam ne perte nañu seen ay famille, buñ ko déglee seen xel ak seen xol yëpp seet seen am na lu ñu yëg.
Aha.
Xam lu tax? Gis nga, injustice baaxul. Te li jot a am, Pape, moom laa lay wax, nit ñi mënuñu koo fàtte. Parce que yàggu fi yàgg boo xam dañuy wax naan li amoon daawaati jéeg lii matul ay 6 weer bu mu fi passé ak léegi.
Waaye
Événement 2021 yi tamit xam nga ne yàggul. Ñaata nit ñoo fi ñàkk seen bakkan? Loolu kenn mënu ko xam. Peut-être que ne enquête bi moo ñu wax. Nit ñi dañ naan ay temps de martyr, mais bu enquête bi tey jii tegoo comme ni ñu ko tàmbalee nii ba nit ñi wax, ñu bari dinañ jommi.
réellement. Ouais.
Te bu ñu defee enquête tamit ba commencé teg nit ñi loxo, bu fi kenn nekk di yërëmtalu wala ñu kenn nekk naan dañuy jaay doole, parce que ñoom ñoo ko commencé woon.
Je pense que honorable Tambédou moo jibal tur ba.
Ma ne balaa ñu ñëw ci moom, ministre dafa wax lu am solo, muy ñaari élément, Fulbert Sambou ak Didier Badji.
Mooy Didier Badji, waaye.
Information bu nekk joxe nañ, kenn mënu la wax ne lii moo am. Bul fàtte ne ba soxnaam faatoo, dañoo dem ba seen kër Fatick fekk ji ko. Jëkkëram faatu, moom mu faatu, bàyyi fi ay njabootam. Mel num Guy Marius Sagna moo ci nekkoon di ci dox, di ci dox, di ci dox ba tey mu dem fekkee wu ko. Kon kooku famille moom au moins bëgg nañu xam lan moo faat seen doom. Ñaari gendarme yuy liggéey dofu ñu jënd jàpp leen, bien important. Bu kenn wax ne ñii ay article 50 lañu, bu kenn wax ne ñii dañoo xaru, dañoo jékki-jékki disparaître. Ñu gis benn corps, gisuñu beneen corps, ba tey kenn mënu la wax lan moo am. Jékki-jékki gis ay nervi yoo xam ne du intelligence artificielle, du kanamu kenn, ay nervi lañu gis. Ñi yor seen paaka, ñi yor seen jaas, ñi yor seen ay pistolet. Léegi loolu soxlul enquête, loolu sax dafa nekk pour intérêt pour ñëpp la.
Béaba la, waaw.
Pour ñëpp xam qu'est-ce qui s'est passé, ñii kat ban fit lañu am, kan moo leen yabal, arme yi ñu yoroon fan lañ ko jëlee. Loolu kañ xanaa tey bu ñu ko waxee bu kenn tiit, ñëpp dañ ko war a rafetlu, ànd ak ministre ne ko ah yow kat lii nga wax, sénégalais bu ne dañ la ci war a jàppale.
Mooy yoon.
Te képp ku am loo ci xam wala képp ku ci identifié woon nit nga xam ko, mais danga ko war a tudd.
Waaye
Tudd la, ça pas dire que dangaa def. Tey mun nañu wax ne ah, Pape Ousmane kat gisoon nañ ko ci auto nervi ba.
ah, mara de um si
Maa ngi day im si Yàlla bu mu am. Kon Moussa Ndiaye wala Com mun nga ne gis naa ko.
moom kenn.
Léegi nag yow mi ko wax, xam nga foo ko teg. Xam nga tey kuy wax koo xam ne wax dëgg Yàlla il est conscient, su waxee ci nit kooku la mu wax moom la engagé, waaye la mu toog ba wax ko ci kanamu ñëpp, loolu dafay faciliter enquête bi.
Waay.
Léegi ka mu tudd dañ ko woo ne ko yow diw nee na daf la gisoon ak lii ak lii, bu fekkee ne yow mën ngaa andi ay preuve yoo xam ne wala ne yow defoo dara, ah nga andi ko setal sa bopp. Kenn mënul toog Sénégal fii wax ne nervi amul woon Sénégal. Moo xam nga nekk ci terrain, moo xam nga nekk sa kër, ñëpp xam nañ ne nervi am na. Rawat na ñi nga xam ne nervi ñoo leen doon jàpp di leen livrer, ñi nga xam ne nervi ñoo leen doon dóor di leen gaañ, nekk ci oto yoo xam ne dañ daan jóge fii ci permanence APR, yeneen ñu bind ci ministère de l'éducation nationale.
National.
Léegi ñooñu kan moo leen yónni? Xanaa dooma dañoo baax rek ne dañuy jékki-jékki rek ñoom ñooy dem def liggéey bi nga xam ne police moo ko woon def.
Te ministre de la justice insisté na ba foofu ba ci commanditaires yi.
Xam nga nag lu nekk lu am dafa am lu ko waral. Tey lu am dafa am lu ko waral. Maanaam tey kuñ bu ñu jëlee nit ne la demal nga dóor wala nga gaañ wala nga jàpp, am na ku la yónni.
Léegi ki la yónni, ki ko yónni ak ka ko commandité, ki ko signé ak ñi leen wax dem leen, ki leen jox essence, ki leen jox arme, ki leen jox ñu jënd jaasi, ñëpp dañu war a xam kan ak kan la.
Kooku kana
Mais bu ñu ko xamee ba pare nag, bu ñu leen commencé di leen traquer, di leen jàpp, bu fi kenn nekk nan état bu fi nekk day jaay doole. Dañoo bëgg justice am Sénégal. Léegi honorable Tambédou ki mu koy wax léegi moom moo tudd ki nga xam ne moom mooy Zarko.
waaw.
Xam nga ci affaire Ndar bi dañoo xëy Walfnet bind ne Zarko dafa bokk ci ñuy jàpp.
Oui, c'est vrai.
Man sama bopp reprendre naa sax article bind ci suuf Walfnet.
Nga def fi démarche.
Jabaru Zarko woo ma, am ñeneen ak ñeneen ñu ma woo naa man non du moom ak li ma ne ko man dama reprendre article, man samay page lu ma ci bind muy man xam naa man, mais su ma reprendre yëfu jàmbur dama koy bind.
Damay signé.
Am kenn ku ma contacté jox ma numéro Zarko, man ma woo ko, mu ne ma woo ko expliqué ne ko dafa am article bu ma reprendre ak lii, damaa bëggoon am sa réaction, dama laa bëggoon enregistrer, est-ce que mun na nekk, parce que du ma la jël di la enregistrer te doo ko yëg. Mu ne ma waaw, ma jël ko, mu ne ma moom dafa nekk Maroc, dafay préparer combat lii ak lii ak lii, du moom, n'est-ce pas?
Waay.
Kon xam nga kon loolu def nañ ko. Mais nag ma ne ko du ma dindi article parce que duñ ko bind, ma reprendre ko, waaye la ma la war a laaj, laaj naa la ko, bind naa ko. Léegi nag bu ñu demee tey ba tudd la, te yemuñu ci tudd parce que ay vidéo wam dañ ko doon jël, ay yenn vidéo yu mu doon wax naan Amadou Sall bu ma joxee ay milliards ma jëlee ko, di ngeen am ay kàddu yoo xam teg na ko ci ni ñuy doon wax naan xaritu borom wateef ba la xale bu góor ba ki jàpp fan Banjaki
Ah.
Bandiaky Bandiaky.
Ah, bañ.
jël ay photom ak loolu génne ko. Ça veut pas dire que ne ba tey nervi la.
Waay.
Waaye nag bu nit ñi amee preuve que ne dafa am ñenn ñoo xam ne xam nañ leen wala bokk nañ ci nervi, na yoon def liggéeyam. Nul n'est au-dessus de la loi.
Waay.
Nga nekk mbër, nga nekk journaliste, nga nekk politicien, nga nekk keneen, képp koo xam ne Pape sa loxo takk na ci, sénégalais war nañu xam ne sa loxo takk na ci, yoon war na dal sa kaw.
Waay.
Loolu moom mooy tax tey ñee nga xam ne faatu nañ ci wala ñi ci am ay gaañu gaañu, bu ñu tëddee ñu mën a nelaw. Ñi ci amul mbokk dong ñoo ciy nekk di wax, wala ñi nga xam ne dañ seen loxo daf cee taqe de près ou de loin, parce que ku nekk yaa xam ne ko doon dugale.
Waay.
Kon nag ministre bi lu mu wax nii, wax dëgg Yàlla bu ko ci dara dindi.
Te nag mën nga ciy déggee ci li mu waxee ni ala kulli al moom loi d'amnistie moom day tëb.
Waa mi loi d'amnistie bi bu tëbulee loolu kii la woon,
Oui, parce que on a vu débat bi, waaw, tournure bi mu jël dernièrement.
promesse la woon déjà. Déglu ma, ñoom liñ mooy lim ba fii may wax ak yow, lépp loo xam mës nañ ko wax ci campagne ñu ngi koy def. Au collectivité bii dañu diggoon ne ñoom bu ñu ñëwee dinañ ko dindi assemblée nationale, dindi nañ ko keroog ba El Malick naan tàll leen seen loxo ma gis baax, ça veut dire que ñoom bariwuñ, moo tax ma ne woon na ku nekk tàll mu gis bu baax.
Oui. Oui, au conseil, waaw.
Léegi ñu jógee ci loolu ne leen loi d'amnistie bi day tëb.
Non faut
Yaa ngi dégg kooku di ko way El Maestro ne ñii bu ñu fi ñëwee dindi loi d'amnistie bi andi haute cour de justice.
waaw. Si.
Léegi lan moo des? Nañu dindi loi d'amnistie bi. Xam nga Pape, képp koo xam ne d'accord ci, ça veut dire que ne yow ah yaa ngi sentir ne lii nii bés bu ñu ko dindee man mën naa cee bokk. Xam nga yow tey amoo benn intérêt pour ñu bàyyi fi loi d'amnistie wala ñu dindi ko, parce que war nañu bés bu ñu defee enquête du ñu wax Pape jëloon na nervi wala demoon na ci ay nit ne leen jàppaleen wala dóoral leen ma. Mais képp koo xam ne tey yaa ngi nekkoon en partenariat ak ñoom, wala nga leen di jox bu ñu wàccee journée, wala nga leen di wax dem leen fii, ah dangay xam ne lii yet bi day dal sa kaw de.
Oui.
Ba dalee nag lu metti metti na nga muñ, li nga jëmbat rek loolu ngay am, te loo ci góobe da nga koy gar.
Oui. Ñii xalaat ni yàggaay bi ndax dina mën a yombee noonu enquête bi 2021 ba tey, bu dee ni yi jot a xew yëpp ci 2021, yàggaay bi ndax du suul yenn yi ci preuve yi wala aha.
Pape, fi dara dara du suulu. Lu loxo def mun loxo mën na koo dindi. Amuñu lenn loo xam mën nañ ko def bu du am traçabilité. Dañoo nekkoon ay bandi yoo xam bandi yu dof lañu. Bu ñu dofu woon sax peut-être du ñu àgg fii, mais Yàlla moo leen weer. Lii du ay wàllum justice wala dara, Yàlla moo leen di weer ñoom ñëpp kenn kenn, parce que dañu def dañ ko tegul ci yoon, teguñu ko ci diine, teguñu ko ci charia, dañ ko tegoon ci seen bànneexu bakken, teg ko ci pouvoir, teg ko ci foog ne mën nañ toog noot sénégalais yi, dóor leen dina tax ñu am troisième mandat, xeex ak nit yi wala jeunes yi dina tax tey jii lu ñu bëgg a def def ko. Nit ñi won leen ñun ragaluñu leen, Yàlla la ñu ragal. Su ngeen fi waree jóge da ngeen fi jóge. Léegi jóge nañ fi, Macky Sall dem na daw Maroc bàyyi leen fi. Léegi ñi fi des, ñi nga xam ne ñu ngi fi dawaguñu te ñuy xool frontières yi, parce que fu nekk mën nañ faa awee.
Kon waxu ministre bi ak nu mu tegee nii mën naa am ñu mu ragalloo ñuy xalaat a dem.
Ah fa bañ waxee dañuy yëkkati loi d'amnistie ba léegi gisoo gaay di jëfoor ba ci ñenn ñoo xam ne ay taskatu xibaar lañ, wala gisoo ko ci fànn bu ne, képp koo xam ne laale nga ci wala taqe nga ci wala sa mbokk ngi ci, parce que lii arrangé wu la.
Ah.
Ah li mu wax nii nag Pape, am na ñoo xam booba tey nelawatuñu de. Boo xoolee seeni bët moom say bëtoon xaw a nuroo, nga am yow defoo dara.
Momo Ci cas bi, xam naa yaa ngi ko doon bàyyi xel, gis naa ne jël nga note yu bëri. Oui, ci li nga xam te ne ministre wax na ko, joxe ko ci ay gage, en tout cas ci bi ko député yi interpellé barki Dembo Ndiaye ci Assemblée nationale. Tur ba ca jib ba borom war cee leerlu ni ki tey.